Mbokki Sénégal, dañ ne bu làmb sàjjee, mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi, moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Voilà.
Troisième combat de la soirée baa ngi noonu, Zoss bu Diamniadio ak Léopold bu Rebeuss. Léopold bu Rebeuss moo féete à droite. Zoss bu Diamniadio, Léopold door na ko. Zoss mooy ndaamali, Léopold la ko sut. Attention, Zoss bu Diamniadio, Léopold daw na ba koo jël. Laay lay la Léopold jël na ko, Zoss rasu na. Ñoom ñaar, attention, ña nga ca raak ba, ña nga ca raak ba. Zoss moo gàtt, Léopold moo njool. Zoss bu Diamniadio, Léopold ikiri Rebeuss. Yéen ñu ñuy suivre ci luttetv.com, ànd ak Modou Anta, le reporter du peuple. Zoss bu Diamniadio ak Léopold bu Rebeuss, ña nga noona ca combat ba. Attention, Léopold ñam na ko. Léopold daw na, jël na tànk ba, jël na ko, jël na ko, jël na ko, da koy daan, daan na ko. Laay lay la laa, doomu Rebeuss ba daan na mbokkam ndeyam caatu Rebeuss, yëkkati na ko. Léopold am na ndam, am na ndam.
Lu weex li Benteñe door na, daw nañ jàppante ñoom ñaar. Laadum Benteñe, Laadum ma ngi door uppercut ci suuf, Laadum ma ngay door uppercut ci suuf, Laadum ma ngay door ci suuf. Ñoom ñaar ndengeñente nañ. Laadum Benteñe, lan mooy xew? Laadum ma ngi door ci suuf, Benteñe daw na jël ko, Bente taxabal na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah. Oh waay, Benteñe daan na waay. Eh, xale baa ngi nii. Eh, Benteñe daan na waay, ma ngay kàbbar lii na xaw ma lan.
Arrivé sifflé na Jibi. Arrivé sifflé na combat ba Jibi. Boy Diouf, Boy Diouf la, mi ngi noonu. Ba lay lay la la Boy Diouf, waa yow, waa Boy Diouf, allahu akbar, da ko manuel. Hehe, ay waay bi manuel.
Faña yaay ma bugaan
Mi ngi noonu. Sixième combat de la soirée baa ngi nii. Dox ci diggante Internet, Pape Sam Senior à droite, Internet à gauche. Jibi, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre sifflé na. Internet ma ngay dox ci kaw Pape Thiam Senior. Attention, Inter door na, Inter daw na jël Pape Sam Senior. Ña nga ca combat ba. Inter fàqat na ko. Internet, Pape Thiam Senior, ñu ngi ci combat bi. Attention, Inter bëgg na koo fàq. Pape Thiam, Internet, Pape Thiam daan na ko de. Waaw, Pape Thiam daan na ko. Pape Thiam daan na ko, daan na ko, daan na ko. Inter dafa juum.
Bamba Fall gi mi daay koor de faap man ona, koor de faap man ona. Bamba Fall gi mi daay koor de faap.
Habib Mara.
Malaw moom.
Songu nañu jàpp ko. Lo Karim ak Habib Mara ñi ngi téyante. Mi ngi sërxal bu sew moom Lo Karim. Fàq na ko mu bañ. Habib a ngi dóor.
Habib a ngi door. Habib a ngi door. Habib moo yor, moo xees. Daw na di ko xar mais nanguwul. Sërxal na bu sew léegi. Lo Karim ak Habib Mara ñi ngi téyante. Fàq na ko. Lo Karim siggi na, Habib sërxal na bu sew, arbi atana. E jam na ardo, déet, coup irrégulier. Déedéet, ah waaw, yaa yey su la boo yeboo bañ a jóg. Waana bañ a jóg. Ndax coup irrégulier la, dañ koy tere. Su ma doon moom dootuma jóg. Waaw waaw jo.
Door ga seedaan fat na ko. Habib Malaw.
Kan ak kan la?
O Karim, Habib Mara. Habib Mara moo xees.
Habib Mara sànq dañ koo dóor mu daanu.
Laa ilaaha illallaah, daa sonnoon.
Non, waaye da koo dóor, arbitre dafa sifflé, waaye ji dóor ko.
Est-ce que da doon tricher kon?
Su ma doon moom du ma jóg.
Ah, bu jógul jël défaite.
Déedéet, arbitre dafa sifflé bu leer nañ.
Ah. Coup irrégulier la. Ah, mais na xare rek, jàmbaar xare ba daanu.
Eh mooy dañ koy wër, dañ koy wër, dañ koy wër, dañ koy daan.
Wala Fu mu jëm day Day génn.
dañ koy daan. Kat appi na bu yàgg. Wala loxo baa ngi ci kaw.
Day génn, day génn loxo bi.
Loxo baa ngi ci kaw.
Génn na.
Kaay wuy ardo yow.
Daw na.
Moom day dem ardo ki wër ndomba.
Daa fayu.
Jox na ko victoire. Jox nañ ko victoire bi.
Jox nañ ko victoire. Kun jox victoire, Lamine?
Waaju xees yi daa blessé. Ndiaye, maa ngi lay ziar. Borom le 31 octobre.
Waaw, boobu la 31 yi Lamine.
Lay ziar bu baax a baax.
Danga naan ñun boobu la 31.
Ah.
Ma ne ñun boobu la 31.
Waaw. Fan ngeen toll ci
Ku nekk daa am loo ciy for pour yóbbu sa kër.
Mais pare nañ. Yàlla xam ne les bës moo des, mais ñun moom pare nañ. Te bës ne na pare tey. Kon yaakaar naa 31 la ñu xaar incha allah. Mais le 31 la di nga gis leneen. Ndax wax dëgg yàlla mbëriñ dëgg jar nañ ko quoi.
Dafa mel ni li nga bëggoon mujjee naa sotti ci diggante Ada Fass ak Tapha Mbeur.
Cheikh Ndiaye, fay naa la.
Jàkkaarloo keroog am
Cheikh bi dafa
Waaw, mais sotti na vraiment ci seet boo xam ne nii bu sedd guy.
Mais bis
bu ñëw benn problème amu fa, violence dara.
Nekk na amul lamb buy tëgg te lu mel Parce que dafa nekk amateur ba ñëw nekk promoteur.
ñëw ci dal, ci dal.
Loolu lañ soxla, ñun soxla wuñ koo xam ne
seen staff yi ñuy àndal. Ndax vraiment gis nañ ne ñëw nañ ci dal, gis ci teey ba liñ bëggoon yëpp am nañ ko. Te yaakaar naa loolu lañ soxla ci làmb. Loolu la ñuy xaar ci ndaw yi mel noonu.
Commission yi ñuy def buñ ko tegee.
Mais Lamine, le 31.
Loolu rek la ñuy ñaan yàlla.
Dina mel ni mbàccum gerte.
Dina mel ni mbàccum gerte rek ñu gis stade bi, gis nga. Stade bi nu muy xatee nii, est-ce que le 31 di nga ci jël say matukaay?
Waaw, non, lii moom vraiment du am le 31. Ndax ku ne xam na ne nag ñun vraiment suñu liggéey dafa am nuñ koy doxee. Ndax Sambou Ndiaye production bi dañuy ñëw pour liggéey, ñëw pour xool. Ndax tey vraiment amateur yi bu ndaggee seen billet, li ñuy bëgg a gis mooy seetaan làmb. Nañ ci veillé bu baax te nañ ci bàyyi xel bu baax tey incha allah ci kàttanu yàlla dina changé.
Yaa Jamaïcain ku mag.
Dégguma.
Yaa Jamaïcain ku mag.
Jamay maa Jamaïcain ku mag, mais lu tax nga laaj loolu?
Nee na 98 la judd.
Waaw, non, bu dee 98 la maa ko mag, ndax man 80 man 86 la.
Kon Jamaïcain, mais 98 bi amoo sikki sax.
Ah non, waruma ko ci am ndax Jamaïcain bu waxee loolu kenn mënu ci dara am de.
Mais ki topp ci moom 88 la.
Ki topp, ah loolu de moom dama jaaxal moom.
Ma yem moom mooy borom le 21 novembre. Pape Ndoye, Abou Niasse, Jamaïcain yaa ngi nelaw rek.
Waa Lamine, maa ngi lay ziar ci loo nekk.
Yaa ngi ci am, ana Wolf?
Wolf mu ngi sa kër. Wolf sonal na ma Lamine, yàq na sama der ci àdduna bi. Vraiment war ngaa wax sama diggante ak Wolf. Wala non, instant yi ñu ngi ci te kaaral bi yow laa koy laaj ndax yaa war a def liggéey bi.
Abou Niasse nekk Gambie.
Abou Ndiassé mu ngi ñëw incha allahu rabbi, nañuy tukki suba dem Gambie, bu ñu demee nañ ko jëli. Le 21 novembre nag fii la ñu war a jëm si diggante Pape Ndoye, Abou Ndiassé, Mame Mor Fa, Cheikh Super Jamono, Siteu bu Ngor, Franc Mbeur, Alliance Baldé Sibor, Jeex Jàmm Milkiso ak combat yi ci topp yëpp, Serpent Noir, Siteu, ay combat yoo xam ne bu ci nekk mën na grand combat. Ñu fas yéene nag def lu rëy fii ci arène Iba Mar incha allahu rabbi, war see ànd ak yéen, war see ànd ak Télé Futurs Médias ak suñuy sponsor yi.
Bu fi tudd benn sponsor amuñu njariñ.
Non, Gambie OHO Omar Seydi Kane moom du suñu sponsor, suñu grand la.
Man xarit Yoro Sow daal mën naa am nangu ko.
Xarit Nas borom Gambie maa ngi koy siyaar bu baax, di nuyu Paate ñoom Ous, di nuyu tamit sunu papa Ndongo Cissé, Lamine Ndongo Cissé, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.
Ana jam, ana Darame sa copain Abdou Darame?
Khadija Sow borom White House. Abdou Amérique am na lu muy waaj de, lu rëy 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 lay waaj.
Incha allah. Yaag Fallou Ndiaye ku mag?
Non, Fallou sama grand la.
Wala sa père.
Fallou sama man na ma père ndax moom 86 la, man 98.
Nee na mën nga ko père. Kontaan naa ci.
Waaw, maa ngi lay ziar nag bu wér, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu Bës, sama pam maam Bës, di nuyu mbokkam yeeg famille yëpp, maa ngi koy ziar baax a baax. Di nuyu sama maam Mohamed Ali Ndiaye, sama maam Coach Jabong. Di ne ah Baye Ma Ndione xoyantaan le 25 décembre.
Danañ ci ñëwaat.
Ak sunu maam lig.
C'est que du ma ko sawar a jël ndax tey la 24 instant bi yoru xaalis.
Non Lamine, bàyyi li ngay wax.
Yaa ngi ci jàmm?
Jaay, maa ngi si jàmm, Lamine.
Non, le 5 moom da nga yor ay 10 millions, moo tax le 24 ay 600
Fallou Ndiaye moo lay tooñ rek, mais gis nga ñoo ngi sant Yàlla rek.
Mais le 31 yéen a ngi koy waajal.
Non, le 31 stade bi fees dal lañ koy def incha Allah. Ñoo ngi waajal stade bi, ñun pare nañ bu yàgg fi mu ne. Gars yi rek la ñuy xaar ak amateurs yi. Incha Allah si barke Nabi Moustapha ñi ngi xaar combat bu neex ak lamb bu neex aussi ak lamb bu am animation, parce que dañuy woo ñaari artistes ñu ñëw def fi benn podium, benn plateau bu neex, soirée lay doon en même temps lamb incha Allah.
Seen affiche lay daw. Pay per view la Tapha Mbeur Ada Fass, yéen a ngi koy am ci seen affiche point com.
Ndakaaru.
Kenn aussi yow loo nekk lu ne baaxul, yow loo nekkul lu ne baaxul.
Kenn du yow.
Yow rek la.
Kontaan naa ci yow. Mour Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Maa lay doole ziar bu baax, Lamine.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ba alhamdulilah.
Amateur bi laay laaj, noo gisee Assane Ndiaye, organisation bi ak nit ñi nuñ ko wuyu si en masse?
Waaw, non, Ndiaye ak Assane yëpp benn lan. Lamb ji neex na trop, ambiance bi neex na, mais organisation bi pour man dafay des ci biir géew bi, parce que càmbar càmbar yi dafay bëri tellement que ñun amateur li ñu soxla dëgg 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 dëgg, boo xoolee mbër yi wala accompagnant mbër yi, ñun ñoo ñu koy teg. Mais loolu noonu war a mën a denc sécurité, war na mën a téye mbër yi, organiser géew bi ba mu am équilibré quoi. Loolu la, waaw.
Macha Allah, le 31 yaa ngi koy waaj.
Waaw, incha Allah, loolu moom suñu bés la quoi, suñu yëf la. Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Waa Kanji, ci loo ne?
Franc mbër Milki.
Kanji, da nga bàyyi lambu?
Non, lamb mënu ma ko bàyyi.
Jeex gis.
Waaw, loolu c'est normal, xam nga liggéey bu ne day am bër na.
Alliance Baldé.
Kenn mënul nekk ci dara éternellement.
Combat yoo xam ne day feesal arène Iba Mar Diop.
da nga ciy nekk, après nga nekk Tëggaat mun na am, du ma tëggaat.
Bër su jeexee lu ci topp?
Ah.
Ma ni bër su jeexee lu ci topp?
Delluwaat classe rek, mais bër bi jeexagul.
Suñuy xarit, suñuy am di jàmm.
Noo gisee journée Assane Ndiaye?
Waaw, tey moom vraiment lii wane na ne xale yi ñoo yore lamb ji ba nëgë ni. Xëy na lamb ji neex na trop nag, macha Allah, dañuy ñaanal Assane, Yàlla na ko ci yeneen ndam fekk. Ñoom ñi tëgg ñëpp, Yàlla defal leen jàmm, macha Allah.
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Ana li nga digg woon, foo ci toll? Gris Bordeaux Ama.
Non, maa ngi si, maa ngi si.
Fallou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay baax a baax.
Maa koy tëgg.
Bool bool bi sa doomu ndey xewle tey, Assane Ndiaye.
Instant lamb damaa ñëw pour liggéeyal lamb.
Waaw, Assane suñu frère la, comme ni ko Jamaïcain nekkee, vraiment ñëpp nekk ko nii. Yaakaar naa bu xewlee duñ def lu bàyyi suñu yite ñëw.
Publicité bi.
Ñëw seetaan ci bis bi, ñëw soutenir ko ci bis bi, ñëw jàppale ko ci bis bi. Ndax Assane suñu frère la, suñu xarit la, suñu lépp la. Vraiment ñu ñëw journée bi am nañ total, lii ndam la ci ñun. Ndax tey bu Assane tëggee mu réussir rek, ñun ñëpp ñoo réussir.
Mbay.
Maa ngi lay bëggee, Lamine.
Namm naa la.
Maa la raw, maa la raw.
Gars yi namm nañ la rek. Bi nga taxawalee général Coly Faye, tëggu ko arène nationale, mu nekkoon journée bu am solo, amateur yi gis ci seen bopp. Gisuñu général, gisuñu sàmm taxawalaat combat, lan moo ko waral?
Waaw, yëg naa loolu, yëg naa ko bu baax. Gëm naa ne gars yi namm nañ ma, amateur yi namm nañ ma, mais ñu ngi ci kaw, ñu ngi ci kawam di xaar ndigal tuuti rek.
Am na looy waaj?
Bu baax a baax.
Coly Faye de koo koy waaj jox?
Ñu ngi xool daal, Coly Faye mën na am, keneen mën na nekk. Ñu ngi togg lu neex, incha Allah. Jaajëf.
Mën nañu xaar daal fii ak décembre ñu gis Sambay taxawal combat.
Waaw, janvier jëm kaw rek, comme que affaire day soog a ubbi, am combat yi yàqu woon, gars yi ñu joxaat leen ay date, dañuy tey rek xool ndànk booy nag, ñu xool kan leen mën a boole rek, mais incha Allah ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci baax a baax.
Mi ngi noonu. Huitième combat de la soirée. Ay waay, yaa faatoo ngi noonu. Atou Signor, école de lutte Bada Dione à gauche, Laye Bruce Lee à droite. Combat bu bari coow, combat bu gars yi doon waxtaane ci groupe WhatsApp yi. Bam taxawee ci groupe WhatsApp, mbaru Grand Mbay Cuun bi di Laye Bruce Lee moo tent bopp bi. Atou Signor, mbaru Grand Cheikh Ñaabi, mbaru Grand Mor ak Amdi Moustapha. Ay waay, jëlal yaa faatu la muy wax ndeysaan. Ay waay, stade baa ngay neex. Fils de Balla rakkaaju na. Arbitre bi laaj na ay jugeem.
Defal nii.
Pare nañ.
Nga taxawe nii. Lii mu diw.
Atou Signor, Laye Bruce Lee, ñaari ndaanaan lañ. Ndeysaan, Laye Bruce Lee, Atou Signor. Laye Bruce Lee, Atou Signor, ñu ngi noonu ndeysaan. Ay waay, oh cey yaa faatu. Neex na torop. Papa Ndiaye, loo wax? Loo wax? Waxal fii.
Neex na, neex na.
Neex na ndeysaan. Atou Signor, Atou Signor, Laye Bruce Lee, ña nga noonu. Laye Bruce Lee moo xees. Atou Signor, Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee mépp na waaye demut. Xoolal, xool ci, xool. Atou Signor, Laye Bruce Lee. Ndeysaan, ñu ngi ci. Ah, Laye Bruce Lee door na. Moo xees, Atou moo ñuul.
Junior. Laye Bruce Lee day ramassé ci tànk yi la jëm si de. Ato ngi direeku ndànk ndànk. Atou, Laye Bruce Lee ña nga ca combat ba. Ana luy xew ñoom ñaar? Laa ilaaha illallaah. Laye door na dooraat. Ñu ngi demee côté. Jàppante nan loxo. Atou tibb na suuf, moo ñu woon ginnaaw. Laye door na dooraat. Laye ngi xeex ak moom de. Atou moo ñu woon ginnaaw. Laye daw na jël ko. Daje nañ ñoom ñaar. Laye Bruce Lee, Atou Junior. Jàppante nan. Laye ngi door. Laye ngi door ci suuf. Attention, mbaa du ko kawo, mbaa du ko kawo. Door na ko, door na ko daan ko. Ay waay, Laye Bruce Lee door na ko daan ko. Waxan na ma ko. Door na ko daan ko. Kawo na ko daan ko.
Boy Atou. Tey loolu. Soirée.
Zé, Zé, ci loo nekk?
Waaye di la namm rek.
Saa Boy Malika mu ngi sotti rek.
Waaw, c'est normal.
Ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Naka moral bi?
Nice, waaw, ça va. Soulagé instant bi nii. Waaw.
Noo ñëwee?
Ñëw ànd ak waa Malika, samay mbokk, waa Yëmbal, waa benn baraak, waa Boune, waa Kër Massar, waa Àll Ba Ñaax, waa Montagne, waa Mbëbës, ñëpp dooleel ma, nekk suma ginnaaw. Di ñaan Yàlla na ma Yàlla suturaal tey. Bis bi dama koo bëgg.
Adversaire bi confiant na.
Waaw, maa ko gën a confiance fuuf. Ñëpp a nekk sama ginnaaw. Yàlla na Yàlla dooli sutura. Waaw.
Stade bi ngeen ñëw ni ngeen ko tuyee nii, est-ce que xaaroon nga nu mel?
Waaw, mais xam nga ñun, man moom lii bettu ma. Xam naa ne man ak lu mën a xew bu ma jugee, samay soppe, samay nit ñëpp ay jug. Te macha Allah, sant naa ci.
Victoire fan la la mën a yóbbu ci làmb?
Fu bëree bëree bëri. Lamine, làmb daf maa soxla. Maa bokk ci làmb, Yàlla na ma Yàlla dooli sutura.
Ne victoire nu defet tamit, defet lu mu lay yàq?
Defet mën na wàññi ci sama yoon ci lu bëree bëri. Ndax tamit xam nga bu dul dara samay morom mooy loolu noonu dañoo war a bëree te bëree gu ma ak samay morom ba léegi.
Te ñu ngi lay jox benn kii nii.
Waaw, Yàlla na Yàlla na Yàlla dolli sutura rek yow.
benn affaire. Benn poule, benn poule.
Yow xam nga nu mu demee, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Voilà, jaajëf.
Pam Ndiaye, ñu ngi taxaw ak Sidi Diakhaté borom Thiès. Chaque saison buy tijji saison mu koy tijjee fa nga xamante ne moom mooy Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Mu war a ñëw le 31 octobre bi incha allahu rabbi, delloo mbattu kenn daala. Dama koy nuyu mu wax programme rek nu mu nar a demee ak drapeau kan la.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp, mais di la gërëm, di la sant ci liggéey bu rafet bi nga xam yaa ngi koy def. Parce que tey suñu demee bay réussir yenn yi, c'est parce que aussi yow da nga cee contribuer maanaam lu am solo. Donc ma lay wax ni la maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu Bira Sène moom mi nga xam ne mooy président national bi, mais surtout nag di nuyu ki nga xam ne mooy Abibou Diallo, président régional CRG Thiès. Di la wax ni bu ci Yàlla àndee dimanche bii di ñëw ci hippodrome Ndiaw Macodou, drapeau bi nga xam ki nga xam ne mooy Maodo Malick Mbaye, mu ñu def ko drapeau des Thiès waa, mu jaglelaat ko waa Thiès yëpp. Donc mu ñu war koo def ci diggante Ousmane Gandigal ak ki nga xam ne mooy Alaaji Gaynde. Buñ ci jógee ñu def jam ceeri, donc bi nga xam ne moo nekk numéro 2 bu Mbijëm, mu war a bëre ak ki nga xam ne mooy jël dem bu taseet. Buñ ci jógee Fallou Mbaye bu Medina Fall war a bële ak mbël bu mbul bu Tiwaawan. Donc ñetti grand combat la. Après léegi nag mu am yeneen combat yu toog ba muy 10, ñu war koo def dimanche bi di ñëw le 31 octobre bu ci Yàlla àndee ci champ de course bu Thiès.
Le 31 octobre boobu jógee fan nga jëm?
Non, après damay dem Kaolack, après Kaolack Saint-Louis bu soobee Yàlla. Drapeau Ousmane Noël Dieng.
Moom laa bëggoon na laaj, sama xarit.
Waa ji mu ngoog, Ousmane Noël Dieng. Léegi rek la ñuy wax ci yoon wi. Donc moom it vraiment xam naa ne sa xarit la, sa doomu ndey. Maa ngi waaj bisam, boo ko jotee léegi di nga ko wax ni ko Sidi def na déclaration bi.
En plus moom waa Kaolack dañu ko jox bopp instant bi.
Non, moom li ma la wax la, man kay moom fi mu ne nii Ousmane moom mooy bomb la ñu wax rek.
L'homme social.
Mu ngoog, l'homme social, waaw, l'homme de dimension d'ailleurs. Nekk sa xarit, sa doomu ndey. Boo ko jotee léegi nga ni ko Sidi def na déclaration bu soobee Yàlla. Merci.
Bëgg naa la, Fils de Balla.
Fay naa la.
Fils de Balla, dafa mel ni sa xel dal na de. Confiance bi ngay dégager nii.
Lamb ji moo ko laaj tey.
Depuis bu ñu jàppee date bi ba léegi loolu laa gis ci yow.
Lamb ji ko laaj.
Dafa mel ni da ngaa nar a weddi ñu bari.
Dégg nga?
Dafa mel ni da ngaa nar a weddi ñu bari tey.
Ñu ko jox favori ñoo bari. Ndax dañuy bëre mbër ñëpp ñu ne moo mën. Ñu sant Yàlla bu baax, ànd ak suñu mbokk, ànd ak waa Guédiawaye. Ñu liggéey bu baax. Bu ñu jàppantee.
Loxo dina dar gémmiñ.
Côté doole, côté doole yéen ñaar.
Maa ko bu doole ki ma gis nii. Tànk yee. Tànk yee daanu ma rek.
Mais sa morom ngay bëreel tey.
Déggoo lu ma la xanaa. Su ma ko jàppee fu ma ko jaarloo fa lay jaar.
Est-ce que mën nañ cee xaar xeex mu metti combat?
Mun na am lépp, mun na am lépp day am.
Ngeen ay xale ñu boole la stade bi, stade bi mel nii.
Lamb ñoo ko laaj, ay lamb lamb amateur la, ay xale yu mel ni la stade fees dell.
Ñi ñibbi ni mu toll.
Billaay wallaay. Lamb ji neex.
Daan fan la la yóbbu daan?
Ci kaw. Ci kaw la ma yóbbu ba bëre sama morom.
Daanu daanu lan la lay def?
Ñaanuma yàlla daanu sax. Ñaanuma yàlla daanu.
Yow xam nga Fils de Balla xam na ki muy dajante.
Papa Ndiaye, arbitre sifflé na combat spécial bi. Tek Choc ak Sa Jaxaay. Tek Choc moo takk morceau bu xonk bi ci bopp bi. Tey dimanche 24 octobre 2021. Pape Zoumal. Pape Zoumal. Tek Choc. Tek Choc, Sa Jaxaay. Tek Choc moo ngembo ngembu. Moo takk morceau bu. Door nañ ko, door nañ Tek Choc daw jël. Tek Choc, Sa Jaxaay. Non, Iba Mar Diop daal vraiment vraiment war nañoo xoolaat niñ fi organiser. Gars yi dañuy jaar sa kanam comme ni mu leen neexee. Tek Choc, Sa Jaxaay door na la taw door. Sa Jaxaay mi saf na sàpp de. Tek Choc moo fi daanoon Big Pato wala sans verdict la woon. Mook Big Pato sans verdict la woon. Baye Mandione Junior moo waaye bu leen ko fàttee, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye moo ñu fi woo ci diggante Ada Fass, Tapha Mbeur. Kooku drapeau zoo technique la. Waaye buñ ci jógee le 7 novembre, Baba Diaw dina ñëw, le combat des amateurs ca arène nationale. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo Papa Ndiaye. Papa Ndiaye, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Tek Choc, Sa Jaxaay, ay xale ngeen bëre leen. Tek Choc Malika la jóge, Yëmbal Buun Kër Massar. Sore woo leen Sa Jaxaay ak Tek Choc, ndax Jaxaay nga sa ginnaaw. Sokh ak Bour Sine moom ña nga yëngal fële. Door tawal, door nañ la, door nañ la nga songu jaayu jaayu xaru ci xaru ci xaru ci ba dee. Takk nañ la. Laay laay la laa Tek Choc, Tek Choc daan na ko jël bu rëy. Laay laay la laa Pam Ndiaye daan na ko jël bu rëy.
Xaw ma lii lu mu doon.
Jël bu rëy.
Ay waay waay waay.
Lii mooy jël bu rëy.
Ah Lamine, lii lan la?
Jël bu rëy.
Lii ki ñaam ci lamb de.
Abu jël bu rëy.
Jël bu rëy Lamine.
Malika am nañ benn ndam pour l'instant.
Waaw waaw, jël bu rëy na.
Ci loo nekk?
Sant Serigne Touba.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Daa mel ni da ngaa soxla sa revanche ci Sokh.
Waaw waaw waaw. Soxla naa ko trop. Barke yonent bi.
Da laa daanoon de.
Pare naa pour lépp.
Da laa daanoon de.
Dama koy daan.
La woon woon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dafa mel ni yaram bi tàng. Kaay Pape kaay.
Serigne Touba rek.
Tëkku wante ci lamb la bokk, nañ la bàyyi kaay tëkku la.
Mais bañuñu loolu.
Ñu ngi koy bañ kay.
Ku ñu dëkku de. Li sant yàlla la rek. Ñi ñëpp samay morom lañ. Mën naa jëflante ak ñoom, loolu dara.
Bour Sine da ngeen a jëflante woon nga daan ko, nee na la woon woone na.
Mais xale du joxe revanche. Xale bu tollee ci yoon du joxe revanche. Buñ demee ba nekk ay mag nag, mun nañ gëstu bërewaat suñu biir, du ci yàq dara.
Yàgg moom du actualité.
Non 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 non.
Gaston Mbengue ndax da laa contacté wala staff Gaston?
Man ragaluma dara, dama ni la. Soq boo woon du soq bii. Pare naa, ñoom rek laay xaar, barki maam Serap Fall.
Contacté nañ la wala?
Boo yi di cali cali, waxuma leen de. Ñi fi nekk nit ñi bàyyi leen fi ñu am kattan, ñoom laa wax, waxuma ñii.
Ñañ la nar a booleel am nañ kattan de.
Ñoom laay wax, waxuma kenn de.
Franc la wax.
Ñëpp bàyyi ma fi kenn, bul lim sax. Ñi am Ñi am doole.
Jam téeri. Jam téeri la.
Bàyyi ma fi nit.
Dafa daanoon tel ni moom jam téeri.
Non, loolu yëpp garaawul, man dépassé naa foofu. Lamb ma ñor na gars yi ñëw ñu bëre, man loolu laay wax, xale laa te dama war a bëre.
Loolu poul la, poul boobu dana yéeme de.
Sant nañ Serigne Touba bu baax, sant nañ baax. Jaajëf.
Jaajëf. Lambu mystique rek cee baax. Yemoo ci dëgg lu neex rek waaye Da ngaa dem Bawal, da ngaa dem Bawal ak Casamance. Ci loolu
Xaw ma fan laa dem. Lamb daal laay tëgg, jox amateur yi lu neex ñu bëggee. Loolu rek la.
Journée bi Assane, gars yi kontaan nañ ci, mais nag jaxasoo bi am ci biir nii.
Non.
Ay mer nañ ci de.
Mënut a ñàkk. Day saf lamb, day saf sap.
Kon suppu kànja nga andi tey.
Wax naa la ko sa maa yow def nañ. Ma ne la buñ bu jour ba la gars yi xam liñ def. Mais sant Yàlla nag, gërëm amateur yëpp, gërëm diaspora bi. Su ma ñëwaatee damaa nuyoo rek nag. Su ma ñëwaatee, wallahi lazim dinañ gis. Maa la ko Lii teeñ la rek.
Lii teeñ la rek, yéen bi ñëwagul.
Yéen bi ñëwagul, dara ñëwagul.
Ci loo nekk, soxna saa ngi nii.
Xam nga laa doon xool si nii, parce que sérieux ma nar a takk dugg si bi laa doon xool si nu ma war a dugg see, mais gëm naa ni porte bi laay génnee quoi, parce que.
31 yaa ngi waajal Ada Fass Tapha Mbeur.
Non, Ada Fass Tapha Mbeur, drapeau zoo technique. Yow xam nga ne làmb jooju du yomb, mais bëgg naa nga ñëw jël sama nag sama koñ départ bi, parce que tama waala waala yëpp a may dar.
Waaye li ma jaaxal, combat bi dafa nekk combat bu rëy, moo tax midi dañu commencé def direct.
Non, loolu moom amul ma dem dañoo te lu ma si gën a neex, sama doomu ndey moo ko géré, kooku du yomb. Waa joxe rendez-vous rek, waa joxe rendez-vous dimanche bi di ñëw laay wax. Loolu 31 day sori, da nga naan dimanche bi di ñëw ñu toj fi waaw. Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine, maa la raw, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi jàmm.
Ana waa Lutte TV?
Ñoo ngi fa rek.
Ana Beuz?
Beuz moo ngi fi.
Mbaa lépp jàmm?
Beuz a ngi fi, day waaj takk soxna.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla yombal lépp.
Le 5 décembre yaa ngi koy waajal.
Le 5 décembre ñu ngi koy waajal.
Papa Sow Siteu.
Siteu Papa Sow. Siteu Papa Sow. Yéen a ngi koy waajal.
Ma ñun ñu ngi koy waajal, ndax yow yaa ngi koy waajal?
Man lépp ci seen loxo laa ko teg. Man pare naa ci, nee naa leen ba ma joxee mbër yi avance laa pare ci làmb jooju. Xam nga lu may xaar? Bis bi ñëw, ma ñëw def li ma war a def seey. Waaw, li may def rek mooy ñaanal mbër yi, Yàlla dolli leen jàmm. Metti na, mais l'homme propose, Dieu dispose. Yàlla mooy dogal li am, Yàlla moo ko dogal. Xëy na mooy li gën ci ñun. Ñun duñu dara, dañuy sabablu rek. Li ñuy def rek mooy ñaan Yàlla mottali, te gëm naa ne Yàlla dana mottali. Di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ba liñ ci nam, Yàlla kàttanal ñu, taxawuñu, dooleel ñu ba mu sotti.
Kañ ngay commencé programme pour jaay combat bi? Ndax combat bi li ci des bareetul, un mois et quelque.
Fii ak fan yu néew danañ toog ak yéen, toog ak ñeneen teg. Bu ñu commencé yëngal rek, yow xam nga, xam nga, xam naa fépp la ñuy toog fees ko, parce que ñun duñ jafant, déedéet.
Journée boobu ñan nga ci àndal? Agricash, la banque.
La banque agricole bi nga xam ni kooku banque Sénégal, banque jeunesse bi la, banque de développement la. Na ci ñëpp dem ubbi ji kon Agricash solution la pour fay facture, jënd ci, denc ci, maye ci, yor ci. Kon na ñëpp dem ubbi application Agricash, téléchargé ko, denc seen ay koppar ba bisu làmb jotee, lépp luñ ci bëgg def ñu daal di ko ciy def.
Kontaan naa ci yow.
Bégee.
Bu nam naa la.
Waaye fay naa la, Lamine.
Sama xarit, sama doom.
Ndeysaan, sama xarit. Ndeysaan Lamine, yow dama kontaan si yow. Dafa yow dama am combat, seetaanoo ma, nga ñëw di ma jël si, di ma feeñal adduna ñëpp. Tey jii amul Bou Siteu, amul ku koy présenté Sénégal, te lépp yow la. Lutte TV nekk site boo xam te ndeysaan adduna koy suivre, diaspora bi. Waaw, di la nuyu bu baax a baax a baax.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Maa si jàmm bu baax a baax.
Mais bu da ngaa bëre ba pare nekk ci forme.
Waaw, dama bëre ba pare nekk si forme. Ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté nekk nit ku baax. Tey maanaam léegi dama yeneen niveau laa toll. Ku ci mel ni Daouda Mbow international mu ngi nee ci kaw.
Cristal Place nga.
Moom Moussa, waaw, gisoo Cheikhou Kouyaté moo ma ko jox.
Moo la ko jox.
Kouyaté moo ma jox lii ne ma tey moom nga yóbbu stade. Xam nga, di ñaanal Cheikh Kouyaté bu baax, Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu jabaram Sara ak bébé Fatima. Di nuyu waa kër gi ñëpp, waa Almadi bi ñëpp.
Ah, war a ñaareel koo ci nuyu?
Non, man ah kii laa xam ñaareelam bi, Zara suma xarit. Dama faa ñëw mu may ma 200 000. Zara jox ma ay moyo ne ma Cheikh Kouyaté moo la ko jox. Kon tey loolu yombul.
Waa léegi.
Waaw.
Laurent Ndiago nee na bis buy taseeg yow, maanaam dafa nar a taseeg koo xamante ni daa faat rakkam rek maara day taale.
Ndeysaan, waaw, maa ko dégg démb rek, woo na ma di ma wax wax ju ñaaw, saaga ma. Te maanaam lamb baaxawul loolu. Laurent Ndiago xale la, mu ngi ci yoon bi. Xam nga, mu ngi ci yoon bi. Maanaam violence baaxul. Dafa ma woo démb saaga ma ne damaa jox ay numéro ay booy ñu koy saaga. Te man Lamine koo xam ne dama kaa bloqué, déggoo mu def benn vidéo ne dama ko bloqué. Koo bloqué nan lay jëlee sa numéro naan da koy jox ay nit? Koo xam ne yow bàyyiwul sa mag sax, magam sax maa ko raw ci làmb, am sept victoire. Liss Ndiago sax du ma moroomam. Përëm nga doo dërëm, tappen nga. Parce que Alxuraan ka wax ji xam nga rek Lamine, maanaam li Laurent xale la, mu ngi ci yoon wi na boy waaram. Borom neuf combat kenn du ko tëkkale ak borom benn combat. Man dama nekk ci yoon, xam nga àdduna nekk sama ginnaaw ay.
Mais nee na amoo doole quoi, amoo doole.
Waa démb seetaan mu wax nee na Bou Siteu bañ ko xamee ba léegi niveau bu mu yor rek la toll. Yow Lamine, xool ma, ba may soog a dugg si lamb 2016, ba may daan fii jadi jadi lan lañ doon wax? Jadi jadi day rey kii.
Waaw.
Te tey xool xool ma rek. Kon tey boobu booy buy wax loolu.
Ba ngay daan nëb.
Ba may daan nëb, ba ma koy fii la woon. Maanaam Lamine, xam nga rek Lamine wax ba may daan Gambien bu Rëbës.
Laurent xamu la.
Gambien bu Rëbës fii laa ko fësal.
Laurent xamu la, Laurent xamu la.
Xamuma, daf ma war a xam nag.
Dafa la war a xam.
Di bëggee waa jàmm gën bu baax. Man jàmm gën, xam nga rek Lamine, man jàmm dama bokk jàmm gën. Bou Siteu boo ne doomu Géejawaay, boo neexee bool si doomu jàmm gën la. Loolu kenn du ko dindi. Loolu du ay nit génn di wax ji lu ñaaw di yàq sama xel, loolu mënu ko.
Boo ko jàppee xam naa dina métti.
Jàmm gën.
Boo ko tànkee dina métti de.
Non, bu ma ko tànc sama fils la, xam nga, mais xam nga rek maanaam na indi jàmm. Te parce que di woo Bou Siteu di ko saaga, loolu koo xam ko koy def da ngay xaru. Xam nga loolu Day xaru.
xaru. Bu lekkee sa avance ba danga koy kii.
Barke Serigne Touba Mba, Laurent Ndiago dama koy ñaanal Yàlla rek yoonam na rafet. Na xam naa ne mënu fi bëre waat ñaari combat daan. Te parce que amul doole, xam nga amul doole, na yem bàyyi wax ji. Xam nga di bëggee Daouda Mbow bu baax, mu ngi nee ci kaw international, di bëggee Cheikhou Kouyaté, di wax ne aw ma sa fay. Aziz Ndiaye di wax ne nag bàyyi guy gi bëgguma jotee ak moom, na bàyyi Aziz Ndiaye. Fu mu dégg Aziz Ndiaye mu ngi fa ay Tiwaan, mu jël sept place fekk fa Aziz Ndiaye taxaw def ay vidéo yooyu.
Aziz Ndiaye may ko oto nga naan sept place.
Aziz Ndiaye may ko benn oto, oto boobu da koo àbb, da koo liwee. Bo may guy gi boolewul maan la du dërëm tappen nga. Léegi léegi laa ko dégg sama loxo mu naa ma booy sama raq nga fii amul raq raqawu ma ak yow.
Yaa ngi mbay guy gi.
Aziz Ndiaye sama Aziz Ndiaye la, baal Aziz Ndiaye.
Sinon da nga ko lan?
Sinon dama koy toj koj dóor ko misil.
Ah, namm naa la.
Maa raw naka bu.
Yaa ngi jàmm.
Ay leer.
Waa lu war a sa teewaay fi tey?
Ah.
Taxawal taxawal, lu war a sa teewaay fi?
Waaw, dama namm lamb rek ñëw seetaan si quoi.
Ah, da nga seetaan si.
Waaw.
Dégg naa am na lu ñu yotte.
Non.
Gaston Mbengue lu mu wax? Sawaruma, du ma sawar ci bàyyi wax ak mbër bu bàyyi bëre ndax dafa bàyyi bëre.
Waa léegi kon jërë mbëri ne ci lamb ji.
Mbër bu bàyyi bëre. Mbër bu sa diggante ak doomu daan gis naa ko bëgg.
Sama diggante?
Ak doomu dangu.
Waaw, na ñëw kër ga, waa kër gaa yi fa Osoy laa ngi fa, Bas laa ngi fa, Abdou Ndiaye.
Abdou Darame moo ko bëgg a tëgg. Abdou Darame démb ci guddi mooy woo Jamaïcain, ma fekke ko mu ne bëgg na combat bi, bëgg na Lac Rose ama neex tamit.
Waaw, man sama diggante doomu dangu combat la comme yëpp quoi. Du ma ne sax maa ko bañan ndax wax dëgg si Yàlla bëgguma woon quoi, du lu ma gënal, mais dama xam ne lamb day toll foo xam ne foog ngeen bëre. Léegi bu ñëwee waxtaan ak staff ba ñu jubóo Osoy laay, bu soobee Yàlla ñu bëre.
Tournoi yi Gaston di wax ndax contacté nañ la?
Ah, contacté woon nañ ma waaw, mais xam nga loolu ñëwagul ndax Gaston dafa am ay combat yi ne ci kanam te përeegul.
Man tournoi boobu yàqul dara ci combat yi de.
Man daal bëre rek laa bëgg, ku ñëw ma bëre, tournoi ak combat laa yemale. Ama neex amul ku mu bëre, day moodu moodu rek.
Ñibbisi na nga naan.
10 ans yëpp, 10 ans carrière bépp benn mbër la ci daan, xaw ma ñaar. Booy bool Moussa daanatul kay 10 ans yëpp
nag. Non, Lac Rose ak Moussa ak kii ak Boy Niang.
Daan na kan?
Lac Rose ak Boy Niang.
Daanu Lac Rose day daanu dara, yow tuuti mbër mi ray la ngaan daan.
Non, mais daan na rek.
Damay loolu ray, loolu du daanu dara, tuuti mbër bi ray ko.
Mënu bàyyi ama neex.
Ah, dama xam ne moom sama morom la.
Ko joon nga ko Grand Théâtre ba mu nar laa duma foofu.
La borom nekk mooy ni muy bëree ak man, ni muy bëree damaa bëgg mbër bi bëree noonu, mbër bu am fit bu ñemee. Man bëgguma tapet, moom ñemee na, na ñëw ñu bëre.
Moo ko ama neex loo ci wax?
Ah, lamb la kay.
Am kóllëre ci loo nekk.
Laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ba ma sante sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sant sama sëriñ Ablaye Wade, sant sëriñ Abdou Karim Mbacké borom Maghrib ak laa, sant sama sëriñ moo ko sant ak As Ndaw borom Ndiko Mar ak Mbacké Samb ak Youssou Ndour ak Modou Fall ak Souleymane Soumaré Dame Diop. Am naa combat le 14 mag yaaw jàll bu Kaolack, jàpp na production ñoo ko tëgg. Moo tax instant bi ma entraînement ba sonn fu mu toll nii. Barke sëñ Bamba du caaxaan. Lamine caaxaan jeex na si lamb, animation lamb, comédien lamb, comédie si lamb. Man la war yaawu jaal ñu ko doon jéem a xëcc man yëpp yëpp ñu dem toogee yaaw ñëw na.
Waa keroog lu tax nga matt liiru jaan?
Non, matum dama ko cokkaas, dama ne ko.
Rëccu woo ko loolu?
Waaw, man rëccu lu may doon rëccu.
Non, boo tooñee kay.
Waaye loolu amul tooñ, animation la rek, c'est fini. Gars yi lu ñu mën a garaaw bu ñu ko garaaw lay xayru, waaye man garaaw def ma dara muy dara.
Sa góor gaa ngi nii Ablaye Wade.
Ak def na lu ne si man, waaye nag monsieur le président Macky Sall, yàlla réew mi neex ak Marème Faye Sall, Amadou Sall.
Yaa ngi door de.
Doorati.
Babacar, ci loo nekk?
Maa ngi sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Gis nga général Malika nii? Waaw. Gis nga Fils de Balla, ñaari mbër noo leen gisee?
Macha Allah, ñoom ñaar wax dëgg Yàlla, boo bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, liggéey moom def nañ ko. Parce que tamit général Malika moom mu ngi ci mbapat yi, mu ngi équipe nationale, yaa ngi dégg, kon kooku manqué compétition. Mais Fils de Balla boo ko doon gis Ak tey bi nga ko gisee mu summeku, di nga xam ne kii toogul woon di nelaw, mu ngi woon ci boppam. Te la preuve, loolu feeñ na ci forme bi ñu ci gisee. Li ci des nag, Lamine, ci kanam la, ci géew bi. Bu ñu laalante, ñu xool foofu lan moo fa war a mën a xew. Waaye xam naa daal, man bëgguma ci xeex bu jaarul yoon, xeex bu jaarul yoon ci ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar ñëpp mbër ju jot lañ ci kaw te seen loxo day dem. Kon ku ciy xeexi rek, na nga xool say tànk, sa taxawaay, xool sa garde, parce que remise mën naa am.
Door mu wàcc.
Waaw, bien sûr, bu xeex bi jagul, parce que xam naa leen, il faut ñu taje ñoom ñaar, foog ñu taje, dañuy taje. Taje boobu nag, ku jóg di dem te ni nga wute ji baaxul.
Fils de Balla, lu ko gën a arrangé ci combat bi?
Fils de Balla, xeex bi boo xoolee arrangé na ko, mais itam dama naan bëre bi te arrangé na ko ci benn côté, parce que bu ñu xeexee xeex bu sax, bu ñu bërëjee, moom bu jàppee xañ Général Malika jàpp bëre ci kawam, moom na bañ Général Malika bëre ci kawam, moom loolu la war a bañ. Bu see bëree ci kawam, moom mën na am jafe-jafe, mais bu ko xañee loolu, see mën na am ay jafe-jafe ci biir combat bi.
Parce que à suivre ba ci kanam.
Fils de Balla mii nag, ah, liggéey na de.
Liggéey na.
Liggéey na.
Kon nañ yoonu yàgg.
Yàgg bawul dara.
Nee naa la Fall, noo gisee ñaari mbëri?
Ñaari mbër yi ay xale lañu. Tey boo gisee làmb ji, dañuy féliciter Assane Ndiaye, ndax lii am nii tey, Lamine, mësuñu koo gis tey ci làmb ju mel nii. Waaye ñaari xale yi tey, lu ma leen si mën a wax, Lamine, ku juum daanu, ku naagu daanu, ku naagu daanu. Tey rek la laaj.
Naka mu ci loo nekk?
Maa lay siyaare moom.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi sant.
Noo gisee ñaari mbër?
Mais lamb ji déjà kenn xamul, kenn mënu ko téye, parce que ñaar ñi ñu boole ñooy ay ndaanaan, Lamine. Ñaar ñi ñu boole dañu namm fii, ñii toog fii tamit namm leen, ñu nit ñu nammaale fii. Mu nekk combat boo xamante ne ñaari ndaanaan la. Général mi ngi équipe nationale, mi ngi en regroupement, am na loo xamante ne ni am na ko muy avantage tuuti, mais n'empêche ki mu doon bëri, ki muy bëreel mi ngi ci ay préparation, ñun ñëpp ñu ngi koy gis, mi ngi ci préparation yu sérieux. Général bu respecté Fils de Balla, mën na am ci moom, mais bu ko respecté wul du ko daan, parce que Fils de Balla ndaanaan la. Ñu bari dañ jàpp ni général mi ngi ci lutte simple bi rek, war na mën a ñëw manipuler Fils de Balla. Xamaguñ sa dara, mais na ko respecté. Fils de Balla aussi na taxaw jël temps bu mu parax paraxee làmbam, bu parax paraxee làmbam, général da koy daan, ndax mi ngi ci dara.
Ndiassane suba la.
Su yaa ngi ñëw mbaa?
Incha Allah.
Dinaa la xaar de, incha Allah. Jaajëf.
Pape, galaaji bari na. Cissé borom Thiès, namm naa la. Cissé, ci loo ne?
Sant Yàlla, bëgg sëñ Babacar.
Lamb ji bari na mystique.
Waaye non, lamb ji fii moo dul place am. Fii moo dul place am. Arène nationale ko yóbbu, fii dafa xat. Lamb ji mel nii, arène nationale lañ ko waroon yóbbu.
Arène nationale lañ ko waroon yóbbu. Cissé borom CNG ngoog, borom Thiès, Papa Ndiaye. Papa Ndiaye, noo gisee ñaari mbëri?
Ñaari mbëri, ñoom ñaar dañoo namm bëre de, Lamine.
Papa Ndiaye, yaa ngi lox looy lox.
Non, loxo ma sax, caméra bee xaw a kii si man rek. Waaw, mais baax na quoi, loolu liggéey bi moo yombul rek. Waaw, mais noonu la, àdduna dara yombul.
Waaw, mais yaa ngi entraîné.
Waaw, maa ngi entraîné, mais damaa gëj a caméra, Lamine.
Waaw, da ngaa gëj a filmé, del filmé, Pape.
Damaa gëj a ñëw lamb, damaa gëj a ñëw lamb moo tax. Waaw, loolu la.
Waaye Papa Ndiaye, looy wax ñi seetaan Lutte TV ci diaspora bi?
Ah waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant rek, di ñaan Lutte TV dem ba nekk télévision internationale quoi, loolu la ñuy ñaan. Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Lamine.
Namm naa la, Pape.
Maa la raw, maa la raw.
Waaw.
Maa la raw, maa la raw, maa la raw. Waaw, général tey.
Nee na moom la de.
Non, général nii la mos a mel.
Waaw.
Moom yaramam toujours day tàng moom.
Jëlal Pape, nee nañ ko see.
Affaire bi général la, barki alquran, dañ ko duma, dañ ko daan. Billahi wala.
Général.
Door mu daanu, door mu daanu.
Général.
Nee nañ général, général. Nee nañ général. Ah.
Xam dugo barke alxuraan. Guddi guddi Malika. Da gaa yoonu yàqamti ko.
Ay Lamine, tey lay doon fils général, Fils de Balla tey lay doon fils général, tey tey tey. Incha Allah rabbi.
Baax na, loolu lañ wax. Loolu lañ wax, Pape. Kaay Pape. Ar ar ar. Aziz Gueye. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Wala ma wax tons, baal ma wax tonton rek wala père sax.
Waxal Aziz rek.
Ndax liggéey bee ko laaj.
Waxal rek. Aziz rek baax na.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ana Ama Baldé?
Ama dégg naa ne ma nga France de.
Ana Ama Baldé, Aziz?
Dégg naa ma nga France.
Kon lim signé club bi mu signé noonu yëgoo?
Déedéet, yëguma ko de. Déedéet.
Wala Aziz Gueye bu CNG moo tax.
Non, yëguma ko. Waaw.
Garaawul, Aziz Gueye bu CNG la. Mais ñu gis lamb ji bari càmbar càmbar. Est-ce que di ngeen ci tirer ay leçons par rapport ak lamb bii di ñëw?
Non, lii xew tey moom, bu ñu demee réunion nañ tirer leçon. Parce que vraie anarchie la.
Te lii du taaral làmb. Ñaari mbër yi tey bu ñu ragalantee nañu ko wax nit ñi ñibbi. Préparation buy bëgg a durer 45 minutes, c'est trop.
Te buñ leen daggee ñëpp bokk.
Ñëpp bu ñu leen daggee nag, ku nekk naan non, jël nañ xaalis bi, jël nañ xaalis bi. Kon dañoo war a góorgóorlu ba kenn du leen dagg, waaw.
Kontaan naa ci yow. Après dinaa waxtaan ak Aziz Gueye bu Ama.
Jërëjëf Lamine.
Jëlal Pape général bu Malika ngi noonu. Ayooy, général bu Malika ak Fils de Balla dafa mel ni see pare na de. Ma ne ko dafa mel ni see pare na de. Fils de Balla ngi noonu, ànd ak Ma Abdou, ànd ak Lamine Golo. Waa géej waay dar ko andi ko. Waaye général bu Malika Zé ngi noonu. Zé ak Fils de Balla daa mel ni tolloo nañ de. Ñaari mbëri confiant. Débat débat normalement moom gàllaaj yi bu baaxee kenn du ci daanu ci ñoom ñaar. Seeni gàllaaj bari na de. Fils de Balla, général Malika. Boy Malika ngi noonu. Septième édition drapeau Bamba Fall. Papa Ndiaye, lamb ji du yomb, maa la ko wax. Sama xel dem na ci daa.
Ñu ngi ci xam ne nii mooy combat di grand combat bi, di drapeau bi nga xam ne nii mooy drapeau Bamba Fall. Ndeysaan, amateur ya baa ngi fees del, mu dox ci ñaari xale yoo xam ne nii, ndeysaan, kii ngi takkee.
Général bu Malika, lambu commencé na ko wuy si. Kon combat bi am na lu muy représenté ci moom.
Fils de Balla moo moo takkee Géejawaay.
Waaye Fils de Balla, waa Géejawaay ñëpp Ñoo ngi ci ginnaawam.
Drapeau Bamba Fall.
Jël na béjjën ba kees sempi la mu sampoon. Ay waay, galaaj yi doy na nag. Waaye ak lu mën a xew, tey la dimanche 24 octobre 2021 au stadium Iba Mar Diop. Assane Ndiaye moo ñu fi woo, borom Bawol production. Waaye dimanche Fallou Ndiaye dinañu fi woo le 31 octobre, dimanche bii di ñëw, ci diggante Ada Fass, doomu Fass Medina ak Dakar, mu koy seq ak Tapha Mbeur, borom parcelle, mbaru paaya xale yi moo ko wax. Fii la ci stadium Iba Mar Diop, ngeen koy am ci seen affiche.com. Xoolal see, xoolal ma see, sukk na. Paa bi moom day jaar ci kanam caméra yi nu ko neexee. Mag buur la, mag buur la, mag buur la. Ah. Ñoo ngi ci débat bi ba léegi, ñuy nuyu ñuy bàyyi xel TV yëpp, fu waay mën a nekk si àdduna bi, bàyyi xel TV, ñu ngi lay bëggee di la ziar. Lamb ji daa bari gan.
Futurs Médias ndeysaan dina ko topp.
Waaye ñu ngi nuyu ñuy bàyyi xel TV yëpp.
Askan wi. Ak buuba nga xam ne jiite wuñ kër gi, yàq kër gi, déedéet. Aka ñoo yaru, aka ñoo jàmbaare, aka ñoo fonk nit, aka ñoo yaatu. Ndeysaan, Fils de Balla. Ndeysaan, général bu Malika Balla ku so xong jàllaabi xong mu ko suti bidong.
Papa Ndiaye, ñi ngi lamb ñaari mbëri passé visite. Père Ngagne Diagne moo ko daan wax, ñoo ngi leen di passé visite.
Di ko ñaanal jàmm ak wér. Suñu père ngañ, waaye di ko ñaanal magu lambu yëpp. Alaaji Bekaay borom Njaasaan, Lamine Samba, waaye suñu père Malick Thiandoum. Ñaari mbër yaa ngi nappante, Pap. Ñaari mbër yaa ngi nappante. Diggante Général bu Malika ak Fils de Balla. Abdou Darame, doomu ndeyu Babacar Sarr. Waaye waa xew-xew lamb ji duma leen fàtte, ñoom Max, ñoom Abdou bu xarañ loo lamb lañ bëgg. Waa groupe Lutte TV, ñoom tuuti ay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osod, lamb lañ bëgg. Waaye bébé moo loolu 6 novembre, bu leen ko fàtte, ca Italie lay tëgg bébé Ama ak Super Jamono ca Italie ya. Loolu bébé moo loo koy def. Avertissement benn, Général bu Malika am nga benn avertissement, Fils de Balla benn, ku ci nekk ci ñoom am nga benn. Arbitre sifflé na tey dimanche 24 octobre 2021.
9h56. Général bu Malika, Fils de Balla.
Fii ci stade Iba Mar Diop.
Ñoom ñaar.
Général bu Malika
Drapeau Bamba Fall. Assane Ndiaye woonu fii.
Fils de Balla ngay lewtoo taxaw di ko déglu.
Bawol Production, ñoom ñaar ñu ngi leen.
Fils de Balla ndax day dox ci kawam.
Général Malika.
Moom Fils de Balla cokkaas na.
Cap. Ndeysaan, ñoom ñaar.
Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, Mansour Bu Modou Lo.
Stade Iba. Télévision Futurs Médias.
Moo Ndiaye directeur Série Madeleine. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo fii ci stade Iba Mar Diop.
Ndeysaan, maa ngi lay nuyu. Fatima, maa ngi lay nuyu.
Waaye bu leen ko fàtte.
Aïssatou, maa ngi lay nuyu.
Daw na songu, ñu ko perkit.
Inte Tourande.
Daw na songu. Door.
Rakku Babacar Signane.
Door, door, gauche, pompe gauche, rëpp, wër na ko ndomba. Laa ilaha illallah, wër leen la ndombo see. Des nga dafa mën a bëre de, dafa mën a bëre moom Fils de Balla. Wallaay dana bett réew mi tey. Wala see day jóg. Wër nañ ndombo Général, door. Laay day jóg, dina rëcc, dina rëcc. Yëkkati ba ci kaw, door, mu bañ. Laay laay la laa, Général wër nañ la ndombo. Penalty am na. Loolu mooy penalty ci lamb. Door.
Bombardier Balla.
Door, door.
Bombardier Balla.
Door. Général wër nañ la ndombo. Fils de Balla wër na ko ndombo.
Mu ngi ci koom. War na ko ndombo.
Fils de Balla ak Général.
Fils de Balla, Général Malika.
Mu ngi koy door. Général wër nañ la ndombo bu ndeysaan. Xoolal ñuy sànni mbuus di saboote rek.
Da ko naaw. Ndeysaan, da ko war ndombo.
Loolu Penalty la ci lambu pël.
Penalty bu rëy, mais arbitre daa war di teel a àtte parce que coup yi baaxul.
Coup yi am na fu muy dal, dañuy àtte.
Dañoo war a àtte.
Mbaa du génn ci position bi. Te nga xool ci li ngay bëre. Billaay boo ratee li di nga rëccu li nga doon. War a ndombo mu bañ. Dafa war a ndombo mu bañ. War na ko ndombo. Xoolal ñuy sànni mbuus yi di saboté. C'est du n'importe.
Na.
Daw na génn ci caxabal dàq. Daan na ko, daan na ko. Dafa décidé, décidé la def, décidé la def.
Benn warante.
Bu leen door, bu leen door, bu leen door, bu leen door.
Benn warante.
Bu leen door, bu leen door.
Fils de Balla daan na Général bu Malika.
Bu leen door. Bu leen door. Bu leen door, bu leen door.
Jël ba benn warante. Ndeysaan, Fils de Balla.
Laa ilaaha ma Matar, waaw, man ñu pare Matar bi gën a.
Waaw, maa ngi leen ziar bu baax. Saliou Ba, maa ngi leen nuyu, mon ami, mon frère Lamine, waa Lutte TV, waa Mprod, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay bu baax a baax, maa ngi leen di fay bu baax.
Mais combat bi nan ko préparé?
Non, combat bi, Fils de Balla, Yàlla xam na ak yonent bi, damay yàgg a wax ni damay daan. Te ni ma ko waxee, même entraîneur am Lamine Faye, ñoom ñaar des fois Lamine dana am yu koy naqari ci mbër mu koy critiquer, mais dafa ne ma Aziz da koy daan. Ñoom maanaam dañu am confiance bi dafa ëpp. Kéba Kanté léegi rek ma may woo ci kaw naa ma da nga mel ne da nga am confiance.
Mais am na ñu ne arbitre dafa teel a àtte combat bi.
Non, teel a àtte daanu nag, gisoo teg na fes bi. Déjà arbitre bi mu téye Général, Fils de Balla bi ko waree ndombo di ko dóor lu yàgg mu ta génn foofu, dafa nekk ci en danger. Règlement dafa la wax ni su mbër mi nekkee en danger mu ta génn, da nga war a àtte, ndax bu la waree ndombo di la dóor mënoo génn, la war a àtte.
Mais bi ko njëkkee jàpp bañ na dafa blessé, ñëpp dañ ne da koo ragal.
Ah.
Bi ko njëkkee jàpp buñ ne dafa blessé, ñëpp dañ ko da koo ragal.
Waaw, man moom loolu mënu ma ci sore, donte maay ménagère am, mais l'essentiel bi ñu ñëwaatee pour bëre, Fils de Balla ne ma maa ko man dama koy daan. Yow sànq taxaw naa wala be man la tey lañ ko daan jël bu rëy. Billahi wallahi, damaa mës a gëm ni da koy daan tey. Barke sëñ Babacar Sy, damaa gëmoon da koy daan.
Maa leen di fay.
Ah gos.
Amul ragal.
Non, lii sànq ñi ma jëloon laa bëggoon gis ñoom pël. Neewoon naa leen général.
Neewoon naa leen général nawloowul Fils de Balla, mais tey lay nawloo Fils de Balla. Avant lamb ji wax naa ko fii ci
Ba Balla jógee àddina ba léegi, dama gis école bi daa am ay tànku jéego yu mu teg ci kanam.
Non, man ñi ma yor damay liggéey. Man xale laa ni ñoom, damay takk samay dàll, damay simmeeku di ànd ak ñoom si liggéey.
Ay mbokki Sénégal, dañ ne bu lamb sàjjee mbër ma waas ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi lamb ñëw ne day jàppale lamb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bésu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.